Ndeysaan mbokki Jàmmaarloo TV, maa ngi nii si cumukaay li, journée Badiane Production la ndeysaan. Waaye maa ngi seen Rambo borom yëmbal asek na. Ndeysaan, c'est un grand champion. Mais Rambo, nuyu naa la ci loone, bàyyi ma teel la.
Siyaar naa la wér wér, Ndiaga Sarr.
Mais yaa ngi ci jàmm?
Maa lay bëgg wax di la siyaar.
Mais sa noir blanc lan la?
Ah waaw, gis nga rek ñëw si làmb ji nii rek, xam nga rek pour andi sama boy, xam nga.
Yaa laal sa été de. Ndeysaan, tey kan moo tax nga ñëw ci làmb ji?
Waaw, yaa ma gën a xam. Waaw, Boy Faye nag moo tax mu ñëw si làmb ji. Waaw, pour andi ko pour mu am ndam lu set wecci ak Kéba. Waaw, ñoom ñaar ñoo ma andi si làmb ji tey, di leen ñaanal Yàlla may leen ndam lu set wecc, incha allahu rabbi. Waaw.
Bi nga jógee sa combat ba léegi ñu gëj laa gis. Ñu bëri yaakaaroon ni boobu ba léegi sax waroon nga cee mën a amaat combat. Lan mooy problème ba bëree goo tamit, Rambo?
Waaw, sama combat bi ma si jógee ba léegi maa ngi toog tamit sama ruq di liggéey, di xaar tamit aussi. Waaw, boobu ba léegi maa ngi xaar, mais boobu ba léegi waaw waxaatugun dara quoi. Man xaw ma gars yi ñooy taw, xaw ma nu mu demee noonu.
Est-ce que du yaay taan adversaire?
Non, man taamu ma, man bëre rek moo ma intéressé, moo ma ñor. Waaw, mooy sama métier. Kon amul lu may taamu si làmb ji. Ku nangu rek, ku bëgg, boo ñëwee ñu bëre, incha allahu rabbi.
Ñan nga jàpp ne ñooy sa adversaire?
Waa, ñi ma jàpp bari nañ fi.
Ñi nga jàpp bari na.
Waaw, parce que waaw, ba tey mën na nekk
Est-ce que du ma la limal kon man? Yaag Baye Mandione Senior, rek ko Baye Mandione bi dox.
dof bi. Waaw, kooku làmb la, làmb la, làmb la, waaw.
Yéen ñaar combat jar dem la de.
Waaw, di maa gën nekk der.
Est-ce que xam nga ni moom ci defet la jógee, jëloon combat mu amoon problème, gaynde mer la fanaano.
Man maay Rambo noo reculé.
Yaay Rambo.
Waaw,
La ilaha illallah.
man maay Rambo noo reculé. Waaw, ku ma xamul dégg nga ma.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw, noonu la demee nag.
Kon combat boobu du yàggee ci yow.
Du yàggee si man, du yàggee si man, làmb du yàggee si man.
La ilaha illallah.
Waaw, làmb du yàggee si man.
Même bul laal sa adversaire la.
Ñëpp samay adversaire lan,
Bul laal bu jàmm gën jak saaw si Kap Mbaaw.
ñëpp. Waaw, làmb du yàggee si man.
La ilaha illallah.
Waaw, ku ñëw ay ku ñëw na ñëw, na ñëw man.
Mais kooku Siteu moo koy indi de. Déranger boobu est-ce que attan nga ko, Rambo?
Waaw, loolu laa soxla, loolu laa soxla.
La ilaha illallah.
VIP andi leen, mu ñëw ma defaral leen.
Yaa wax loolu.
Mooy terrain bi maay borom.
La ilaha illallah.
Noonu la demee.
Cey Rambo.
Waaw, noonu la demee.
Mais tey bu arbitre ne woon par sa digganteeg adversaire yi ma la limal, nan ngay doxalee ci biir làmb?
Dama daan doxalee rek, arbitre ni fir ma dox sa kaw, jàppale def na ma daan def gaay, dóor daan dem ñibbi. Waaw, xam nga ma sama lamb du yomb. Da ngay bëre, da ngay xeex. Waaw, boo bëggee bëre da ngay bëre, soo bëggul bëre da ngay bëre. Di nga bëre, di nga xeex.
Yaa wax loolu.
Waaw, moo tax gars yi ñëwul ma, ndax xam na ne lu saf sàpp lu dëgër këcc leen fi fekk. Di nga bëre bay bëgg a dee, di nga xeex bay bëgg a dee.
La ilaha illallah.
Waaw, noonu la demee. Waaw.
Même yaag Mamaya bu Tëngéej, combat bu ma neex la, parce que Mamaya combat buñ ko doxal ñu dem ba ci biir moom problème, ba ci Njaga Caam ñu mu waroon a bëreel sa adversaire.
Déggoo ma ne man la gars yi ñi fi gars yi bàyyi nan ma leen tànnal par benn, ma lijjanti leen ñoom ñëpp, comme que ñoom dañoo lëj, ma jàpp leen lijjanti leen ñoom ñëpp, tege leen au bord. Waaw, fii ku fi lëj nan ma ko jox ma lijjanti ko.
La ilaha illallah.
Maa la ko wax.
Mais sa digganteeg Njaga Caam, déggoon naa promoteur bu mu ci woon, dégg naa ci yow la yàqoo.
Sama combat, ah non, man combat du yàqoo si man.
Njaga Caam, dégg naa ci yow la yàqoo, yaa delloo avance. Ah, kooku doomu mbër la de, te doomu mbër jàngul bëre.
Déggoo ma laa de, si ñooñu laa ay.
La ilaha illallah.
Déggoo ma de, bala may mbër di ma neex ñu ne VIP moo ko andi wala kii doomu mbër la wala nangam ak nangam, ñu andi ko stade.
Moo seeni koy indi ak Boy Niang ak Sokh.
Déggoo ma de, ama seen andi na fi mbër, am na fu ma jaar ak moom.
Boy Kaza.
Kon bu andiwaatee daf may neex, daf may neex.
La ilaha illallah.
Waaw, noonu la ne woon.
En tout cas ñu ngi lay jaajëfal.
Mu nekk suñu grand bu baax nag.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, ñu di ko ñaanal borom xol bu rafet, macha allah. Waaw, mais lamb la nag, lamb moom lamb la rek. Yàlla suñu borom moo nu boole woon, bëri nañ si jàmm, jeex na si jàmm. Waaw, ñu nekkaat si jàmm tamit aussi. Boy Kaasa tamit di nekk ku baax, fu ñu daje maak moom dañuy bëggante, day mel ni musu ñëw bu sax a bëre. Waaw, mais nag lépp cadre sport la. Waaw, dañu doon liggéey rek. Waaw, liggéey nañ, jeex na, jeex na. Waaw, mooy loolu quoi.
Mais daa am lu mu la bëgg a wax.
Waaw.
Surtout Maam Kumba Lamba, surtout Lëg Daawur Mbay bi te nekk Tëngéej, Mamaya soldaaru Bamba.
Waaw, loolu moom
Wax naa Mamaya, mais daa mel ni taxul nga ñeme ko loolu.
déedéet, dama ne la moom maanaam loolu la concerné. Man surtout ki ma doon laa gëm,
La ilaha illallah. Surtout ki nga doon.
ki ma doon laa gëm. Waaw, loolu laa gëm, loolu laay doxee, loolu laay waxee. Nee naa la man mbër du traverse sama kanam,
Waaye li nga wax.
mbër du traverse sama kanam, sa cëruma la nga wàcc.
Parce que xam nga ne Mamaya joxoon nañ ko avance su Ndiaga Thiam, waa Pikine di seetaat avance bi. Yow nga ne pare nga tamit pour affronter Mamaya borom Tëngéej.
Déggoo ma de, amul benn mbër buy taxaw sama kanam may delloo avance.
Na promoteur yi bëgg rek, amateur yi bëgg, ma bëggal leen ñoom ñëpp. Waaw.
En tout cas maa lay jaajëf.
Promoteur yi nee nañ ñëw seet si ma, dama war a bëree.
Production.
Waaw.
Alburax nañ ñëw.
Waaw, noonu la.
Gendar production.
Noonu la demee nag.
Gendar dafa taxawal combat bu rëy muy dox ci diggante Tonnerre ak Tony le 11 août. Mu ne du ma ci yam, mu jël combat bi nga xamante ne amateur yëpp dañ ne woon lii mënut a taxaw ndax ñaari dof lañ, gars yi dañ leen di daw, muy général bu Malika ak Jam Thiely. Pourquoi pas journée boobu waroo cee dugg nga bëre?
Waaw, loolu lamb la, Jam Ceeri ak général Malika, kooku lamb ju neex la, ku ko tardé tardé lamb. Lamb ju neex a neex boobu, macha Allah, la combat la. Waaw, lamb jooju.
Combat ba mën nañ ci séntu xeex bu metti ñoom ñaar.
Mën nañ see séntu xeex, mën nañ see séntu bëre, ñaar yëpp da si am, xeex da si am, bëre da si am. Combat bu neex la, combat jàng bu neex la.
Jam Thiely kenn ñemewu.
Mais gars yi, man ma gëm ni mbër nga da ngay takk ngemb di dugg si lamb ji, di am koy tegge koy bàyyi. Gars yi ni ñuy jëlante suñ biir, na ñuy jëlante di bëree. Mbër wulu teggi kenn, na ñuy bëree suñ biir. Ñun suñuy morom ñoo war a bëree suñ biir, lamb ju neex, amateur yi di seetaan lamb ju neex, promoteur yi di tëgg lamb yu neex tamit aussi.
Waxal ak Ablaye Diakhaté borom Gendar production mu jox la combat.
Waaw, Ablaye Diakhaté maa ngi koy woo ak bépp promoteur bu fi ne, maa leen di woo. Man Rambo, ñu jox ma si combat yi ma bëree. Man damay mobiliser, damay feesal stade. Su ma bëree mu neex, su ma xeexee mu neex, su ma duggee stade mu neex. Samay supporters yaakamti nan ko nag, bëgg naa ñu jox ma si combat yi. Waaw.
Maa lay jaajëfal Rambo.
Waaw, baax na, du nuyuwaat samay supporters, di bëgg waat ñëpp kulukum rek, waa Esegna, waa Yëmbal, benn baraak, ñëpp maa leen di nuyu. Sama waa dëkk, waa Minam, waa Kër Male, waa Kër Mbay, ñëpp dëkk bi yëpp daal maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Waaw, di nuyuwaat samay supporters fépp fu ne rek. Waaw, maa leen di bëgg waat bu baax a baax. Waaw, ñu yokkaat ñaan yi bu baax nag, ndax combat yi ñëw saa yi mooy loolu. Gars yi dañuy daw, mais ñoo yokk ñaan yi ndax gars yi ñëw ñeme na, gars yi ñeme ñëw. Ndande Fall na ñëw ñu bëre.
Ndandi Fall.
Ndande Fall moom combat la, na ñëw ñu bëre. Ndande Fall bu Grand Yoff na ñëw ñu bëre, lamb la. Waaw.
D'accord naa ak yow.
Waaw, d'accord, waaw.
May terminer ak yow.
Waaw.
Nga gisee combat Balla Gaye Tapha Tine? Parce que gars yi ne nañ Balla Gaye dafa jàpp Tapha Tine ci wàllu ñaan. Yow ban jàngat nga ci am en tant que mbër?
Waaw, lamb la, lamb la joo xamante si bëre nañ si ñoom, doore nañ ñoom ñaar, bëre nañ ko si fulla ak fayda. Waaw, Tapha Tine def na lim man, Balla def na lim man. Yàlla suñu borom mooy may ndam, may na ko Balla. Kon loolu parce que lamb moom ku si nekk da nga jël avance dem seeti ci say mbokk. Lamb dara mënut a dem bàyyi moroomam.
Est-ce que galaaj am na ci làmb?
Lépp loo bàyyi rek jouru lamb ja day feeñ.
Galaaj am na ci làmb.
Galaaj, waa galaaj, parce que dinañ ne am na si lamb, parce que munoo dem bàyyi ko, parce que booy ñëw si lamb ji da ngay indaale say galaaj, da ngay indaale say bagage seen yëpp. Kon mën na ne la galaaj am na si lamb, mais lamb ji man bëre laa si gis, bëre laa si gis, xeex laa si gis. Bëre nañ si jàmm, xeex nañ, Yàlla suñu borom may na ndam Balla. Waaw, ñu koy félicité, di encouragé tamit Tapha Tine, xam ne lamb moo demee noonu, mu dem defar jiwaat. Waaw, nekkaat si leneen, dem liggéeyaat, fàtte. Waaw, jéem a xoolaale si kanamam. Waaw, incha Allah. Waaw, di félicité waat Balla bu baax, di ko santaat bu baax moom itam. Waaw, ak si victoire bi quoi, na ko Yàlla na ko victoire bi jig moom itam aussi. Waaye nice.
Maa lay jaajëfal.
Waaw.
Mën nga champion nga, lamb mi sa kanam.
Waaw.
Ayca Rambo.
Ok, rafet na.
Asegna.